Kon Lac de Guiers moo gën a diis si combat bi, gañe rek ko si war. Gasal nañ ko pax nag ji ma koy wax muy baj. Gasal nañ ko pax, mais Yàlla na ko Yàlla suturaal. Mais su ko Lac de Guiers, Ada Fass la daan, foo jëm?
Gasal pax foofu.
Pax maa ngoo kese ji ñu ma kenn de, mais gasal nañ la pax mooy Ada Fass la daan rek, loolu pax la si sa palmarès. Boo si tàbbee fan ngay génne? Moo tax ma ne la gasal nañ ko pax ndax aada lañ ko wàcce.
Mais bu jeexee par avertissement, comme ñu bëree ba combat ba temps bi jeex, am ko ëppale avertissement, ñu yëkkati loxo, est-ce que foofu noonu Lac de Guiers nga foog amateur nañ ko apprécier ci loolu?
Non, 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 amateur yi duñ ko apprécier si Lac de Guiers. Lac de Guiers day, Ada Fass am na nu mu siy góorgóorloo, day dem bàyyi fi Lac de Guiers. Waxal Siteu ay match nii la ko indi ba fii, mais da saa wane jom, wane si ngor. Waaw, gars yi xaw ko validé, yërëm ko, may ko cote. Xam nga naar bi yenn saa yi day gis équipe bi néew doole, mu may ko cote 20 pour bëgg a iri gone yi. Léegi làmb tamit amateur yi dañuy mayaate cote. Da ngay dégg ñu naan la mbër mi fi ñu ko jaarale daa yomb, fa cote lañ ko may, na muy bëree moo neex. Moo tax duñ ko bëgg a jaga gàcce heure boobu. Moo tax mbër mu ne da ngaa war a di bëre bëre bi am jom si.